Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Seynabou Ka Diallo di xale bu jigéen bi doon jàngee ci université Gaston Berger bu Ndar te ñu rey ko, L'Observateur nee nañu léegi tey ñu am takk bu wér ci ki def jëf jooje. Ubbil yéenekaay bi. Gendarmerie bu jam ak yore enquête bi jàpp guñu ci kenn, waaye am na koo xam ne yéenekaay bi nee nañu li leer ba leer danañu ko wol, mu di xale bu góor bi doon génn ak ndem si Yàlla Seynabou Ka Diallo, ndax nee nañu moom waa ji woo na xale bu jigéen bi ci téléphone am quelques minutes laata muy réer. Téléphone xale bu jigéen boobeet, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne enquêteur yaa ngi koy wër waaye gisaguñu ko. Ñu gis ci xët mu njëkku Libération mbir meneen mu yémeeti. Benn femme bu ñu naan Mariama Mané moo jàpp ñaari doomi jëkkëram, kenn ki 3 at lam, ka ci des am 4 at, mu jël leen jëlug buum yeew leen ci ba ñu ne ngodd, di leen dóor ak a saaga, filmé yëf ya, jël vidéo bi yónnee ko yaay xale ya. Bi mbiree siiwee ci la ko sandarma yu ñooroy demee jëli. Journal bi nañu moom ndaw si nee na li tax mu def loolu moo di yaayu xale yi sëyatul ci kër ga, tas na bu yàgg, waaye terewul fa mu toog la toog di yëngal ab sëyam. Mortal combat mu di defante bu rëy. Sud Quotidien nee nañu kuye bu séntu ko ci élection législative yi ñu jëm. Professeur Mamadou Diouf bu Columbia University di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di fa wax ne du yomb ci pouvoir bi, du yomb ci opposition bi, question de vie ou de mort lay doon ci ñaari wàll yi. Wàll wenn mu di pouvoir bi, seen jiit di Macky Sall, moom la journal L'As xëy ci xëtamu njëkk ba di ñu wax ne li ñu naan potum biir néeg ca la Macky Sall toll ak waa kër mi ca Fatick. Ñi amul lu leen neex ci ñi mu tànnoon jiital leen ci élection locale yi weesu, ñoom la dajale woon doon waxtaan ak ñoom. Laas nañu te du woon moom rek, ndax soxnaam di Marème Sall, ci jamono ji nga xam ne Macky Sall ma nga doon dajeek responsable yi, moom première dame it mi ngi doon gisee ak jigéeni majorité bi doon waxtaan ak ñoom. Nee nañu sax am na ay leader opposition bi yu mu giseel waxtaan ak ñoom ngir bëgg ñu ñëw ànd ak Macky Sall jàppale ko mu liggéey réew mi. Direct News ne ñu booba fekk na Fuuta toj na ba mokk rumbux. Maire bu Njum di Cheikh Omar Anne moo fa doon sargal jigéeni Njum yi, waaye wane na fa ne doole doxul jàmm. Démonstration de force pire yéen pire. Yéenekaay bi ne nañu moom lañ fa gis mbooloo mu bari ba jéggi dayo. Mbooleem fu force vive nekkoon ci Fuuta rek, bàyyi nga la nga jàppoon dem wuy ji njiital Nouvelle dynamique de l'Alliance pour la République. Journal bi nañu ci élection législative yi ñu weesu, moom maire bu Njum, ministre enseignement supérieur, moo jiite woon liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Podor ba ñu gañe fa lu rëy. Moo waral ba ci législative yi ñu jëm, jigéen ñi nee nañu nawoon fa woon nañu ko jiital, ñu toppaat ci ginnaawam. Source nañu teddungal débbo la Cheikh Omar Anne woote woon ca Fuuta, waaye la ñu fa gis ci mobilisation ci jamono joo xam ne ay weer rek a des suñu digganteeg élection député yi, li muy firndeel moo di ceex na do Njum wane na signal bu fort ci ne kenn du ko jam naa ni ca Fuuta. Journal L'Info, Tribune, Vox Populi, L'As ak L'Observateur ñoom it xëy di dëggal xibaar bi ca Fuuta googee ba tey ak Vox Populi mi ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne ca bokki jawe jigéen ña fa nekk te fare ci majorité bi jox nañu bopp kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Ca Thiès it, Direct News mi ngi ñuy xibaar ne wote législatif yi du fa sedd, ne am na kuréel gu ñu fa taxawal keroog mu di Convergence patriotique pour l'émergence suñu réew, te waa ji di Lamine Gueye jiite ko. Ñoom it kuye bu bàyyi leen xel bu baax. Tribune xëy di bàyyi xel ci 10 at yi Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal. Li mu ca jànge ba tënkee ko ca moo di ci 10 ans yi Macky Sall jiite gum Sénégal, mission non accomplie moo di ab bilan, maanaam li ñu doon xaar ci moom lu ca bari matalu ko. Coordinatrice nationale des enseignants de l'Alliance pour la République di Maïmouna Sissoko Khouma di ñu wax ci journal La Tribune ne mbooleem lu askan wi doon xaar ci président Macky Sall ba tax ñu faloon ko 2012, ci 10 at yi mu defagum ci bopp Sénégal, wane na ne mi ngi ciy def lu am solo, ne pont bu Foundiougne bi mu ubbi ko rek rek doy na ci firnde, ndax pont la boo xam ne yàgg nañu ko bëgg, yàgg koo jooy. Ki mu tudde pont bi di Nelson Mandela, Maïmouna Sissoko Khouma ne dafay wane fi mu teg Afrique, teg fa africain yi, teg fa it unité africaine. Africain yépp lu ñu yàkkamtee xam bokk na ci fan la Sénégal di mujjeek Égypte ci qualification Coupe du monde Qatar 2022. Entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne ay supporters yu tàng jër yu supporter lu saf sàpp lu ñu bëgg talaata ji di ñëw ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Mu ne na verte jaune rouge gi takkarnaase ci grade yi. Les Échos nañu El Tactico di Aliou Cissé mi ngi teg pression supporters yi ngir ñu summi wes yi, tekki karawaat yi, sol may équipe nationale bu Sénégal, ñëw stade supporter équipe bi. Équipe ba kenn ca footballkat yi mu di Abdou Diallo, Les Échos ne nañu forfait na, élongation adducteur la am ba tax dina toog lu mu gàtt-gàtt 20 fan yu mu dul football. Eumeu Sène defati na ko Bombardier maa nga ca lamb ja. Sunu lamb nañu démb la woon ci Arène nationale, ci 9 minutes yu teg 40 seconde ak 9 ci la Eumeu Sène borom tay shinga daane B52, ci 4 appui la ko daane.